Mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñaanalaat leen jàmm ak tawfeex, di am mbégte kontaan ci yéen comme niñ koy defee rek ci Yàlla Kobale TV, topp information Màggalu Touba bi. Ba tey nag ñu fekk si woon suñu benn xarit, suñu doomu ndey, suñu lépp, bokk ci ñi nga xam ne ñoo sécurité jumaayu Touba ji. Ñu ñëwoon pour dalal ko, pour waxtaan ak moom, ñoom nan lañ fay dundee ak ban problème lañ fay am wala duñ fa am problème. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu, ñu mën a xam. Sëñ bi Seck, nuyoo nañ la, ziar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, Déthié Guèye, di leen dalal jàmm bu baax ci dëkk bi, rawatina kër gi. Wax dëgg ñu ngi lay jaajëfal ci occasion bi ñu am. Gannaaw buñ la nuyoo sa waa site internet bi, ñu ngi lay dalal jàmm, di la wax ne incha Allah fas nañu seq waxtaan. Lépp li nga xam ne laaj nga ñu ko rek te ñu xam ko, ñu fas yéene tontu la ci laaj bi. Ok.
Waaw, laaj bu njëkk bi mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yor sécurité jumaayu Touba bi, sécurité bi foofu, maanaam surtout événement ni dina compliqué wala du compliqué?
Waaw, dawa yomb du yomb, waaw, ndax parce que façon nit bu nekk ngay gis. Waaw, façon nit bu nekk mu ñooy ñëw ci dëkk bi aussi, rawatina secteur jumaa ji. Waaw, liggéey bi moom boo ci nekkee, li ngay wax faaw nga di toléré, waaye façon bu nekk da nga ko gis, parce que am na koo xam ne tey màggal si indiwul, daf si nekk si du noonu moo ko yëkkati, waaye day profité ci màggal gi. Bu ñëwee, bu amee occasion def li nga xam ne tey moom looloo ko tax a jóg. Bu fekkee ne li ñu indi, maanaam li tax sëñ bi woote du ñëw di yàqalante wala di ñëw jëlee fi jàmbur wala nga ñëw ci dëkk bi di lor nit ñi, loolu taxutoon muy woote. Waaye nag comme loolu mënta ñàkk ci mbooloo moo gis bu dajee, du ñàkk am na ñuy defar, am na ñuy yàq. Faaw ñun ñi nga xam ne tey suñu rôle la ci dëkk bi mooy sécurité ak li nga xam ne tey mooy jumaa ji ak li ko wër. Wax dëgg na Yàlla, dañuy jànkuwantele ak coono bu nekk, lu mel ni ay diggante tafu wala agression wala këf xale wala sax ba ci Sénégal. Loolu lépp dañ koy dund ci secteur yi jumaa ji ak li ko wër ak ci biir dëkk bi. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci ndimbalal président de la République di Macky Sall ci ay spécial yi ñu indil, mooy force sécurité yi comme police, gendarmerie, armée, ñëpp ñëw nañu ba ci Croix-Rouge, bépp am na tenue boo xam ne tey yaa ngi ci nguur gi, ñëw nga, kenn ku ne yaa ngi bay sa wàll bi nga xam ne tey mooy defar dëkk bi ak jëmmi bés bi di màggal bi. Wax dëgg ñi ngi sant président ak ministre bi nga xam ne tey moo amee wàllu biir réew mi, maanaam ministre de l'Intérieur. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci jàppale bi nga xam ne ñu ngi leen jàppale sécurité yi nga xam ne ay wax dëgg ay citoyens yoo xam ne dañ jóg rek pour defar dëkk bi. Wax dëgg, malgré ñi ngi fayeku as tuut, waaye xëy na li ñuy coono yi ñuy gën a daj ci dëkk bi, xëy na pay gi eggu fa. Waaye nag nit ki fi nga defar, fi nga nekk ngay defar. Waaw, parce que fi nga nekk kenn waru la jiitu ci defar bi. Comme bu ñu toogee bay am ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw pour du ñu jàppale ci liggéey bi, kon ñun ñi fi nekk war nañu góorgóorlu, waaye coono bi bari na. Te it ñi nga xam ne tey dañuy bàyyi ko ci région yi di ñëw ak fu waaye mën a bàyyi ko, ñi nga xam ne dëkk bi ñëw fi pour defaru la, waaye du ñëw fi pour yàq, ndax lépp lu waaye di def bu rafetee yaa ci ëppale, bu ñaawee yaa ci ëppale. Ndax fii moom dëkk bi lépp lu fi waaye di def dañ ko gis, mooy lu ñaawte, mooy lu baax. Lépp lu fi nit def it, xamal ne da ngay weer sa bopp rek, ndax say pexe du antu, ndax dëkk bi dafa am sécurité saayir ak baatin. Su ma la saayir mooy borom dëkk bi am na ay ñaan yu ñu fi def te ñaan yooyu du niil. Ba pare itam dëkk bi am na ay force sécurité. Bu dul ñun ñi nga xam ne ay simple sécurité la, am na fi ñoo xam ne ay force ordre leen, mooy sécurité, police, gendarmerie, armée, douane, ñëpp a ngi fi. Te képp
Waaw, ci biir sécurité boobu, yéen seen liggéey ci jumaa ji la yem wala yeneen kër sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci wér jumaa ji da ngeen di liggéey foofu, wala ci seen liggéey ci biir jumaa ji rek la yem?
Non, déedéet, suñu liggéey biir dëkk moo tax ma ne la liggéey bi du jumaa ji rek. Maanaam jumaa ji mooy premier, waaye biir dëkk bi, kër sëriñ seeg ak yeneen kër yi nga xam ne sax nekkul kër sëriñ si. Maanaam sécurité moom bu ñu ko xasee wax dañuy def global, amul xàjj, amuñ seen. Lépp loo xam ne tey dañ ko gis mu loo xam ne tey méngoot ak taaru dëkk bi, ñun loolu suñu rôle la. Dem na ba ci sax jigéen ñi nga xam ne tey dañ ñëw fii di léttu ay mees ak ay xeesal wala di sol yëre yu yaraax yu gàtt yi, loolu lépp bokk na ci liggéey bi nga xam ne tey dañu koy saytuloo ñun sécurité yi. Loolu nag, loolu sécurité yi nga xam ne spécial bi Touba
ci côté yére yi nga xam ne dañ koy sol, yére yoo xam ne day xaw a oyof mbaa ñu leetu ay mees, loolu da ngeen di lancer message avant magal bi wala da ngeen di bàyyi ba magal bi ak si ku ngeen gis mu comportement boobu rek ngeen jàpp ko, wala da ngeen di lancer appel avant magal?
Waaw, loolu moom yaakaar naa Jotul maanaam ni kenn du wax ne mosuma xam ne Touba dañ koy tere. Defe naa loolu moom ki nekk États-Unis, France sax xam ne Touba moom dañ koy tere xeesal ak sol lu yarax, lu gàtt ak tubéy. Defe naa loolu moom ñëpp xam nañu ko, ndax boo gisee fan yi rek Modou Diop Diawbe génn na di ci wax, ndax moom mooy jëwriñ ju mag ji, moom nga xam ne tey bokkoon na ci Safinatul Aman, dina bokk ci Muxaddamatul Xaddaam mu ak yeneen sociétés yi nga xamante ne day ñëw def liggéey boo xam ne dañ koy def ngir jëmmi sëñ bi ak jëmmi dëkk bi. Ñi nga xam ne sax tey bokkuñ ci ñooñu kuréel yooyu, waaye dañuy ñëw tënku ci kuréel yi nga xam ne tey mooy Safinatul Aman ak Xaddamatul Xadim ak Muxaddamatul Xidma. Tey kuréel yooyu ñoo nekk ci dëkk bi di saytu jumaa ji ak biir dëkk bi ak li nekk ci biti dëkk bi. Lépp li yeneen kuréel boo xam ne tey dafa ñëw nekk sécurité, tey da ngay bootu si ñooñu. Su ko defee ñu bokk, mu ngi mel ni tey police ak gendarme nañu ànd lëkkaloo di bokk xeex li ñuy xeex. Yeneen kuréel yi nga xam ne tey dañu nekk ci biir dëkk bi, muy yeneen xeetu sécurité yi, ñëpp dañu lëkkaloo bootu ci gannaaw Safinatul Aman ak Muxaddamatul Xidma, ñu fexe lépp loo xam ne tey dañ koy tere ci dëkk bi, ñu bokk xàccandoo dóorandoo. Nga xam ne am na kii amul kaa, képp ko sol tenue rek su ne la xee rek xamal lim la wax loolu, loolu nga war a def.
Waa aca, dégg ngeen ko, yéen a ko déggandoo. Képp koo xam ne dafa sol tenue ak fu waay mën a jóge rek, su ngeen duggee Touba ngeen góorgóorlu moytu xeesal, mees ak sol loo xam ne dafa oyof pour mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, ndax ñoom it ay taalibe lañ. Bëgguñu ngeen jóge fu nekk ñëw, ñu am loo xam ne ñoom dañ koy dund ak yéen, ñoom ñi koy dund ak yéen sax dañuy am loo xam ne da leen di naqari. Kon buñ leen lancé appel bi, ngeen jéem cee góorgóorlu. Màggal bi, ku fu ñëw ku nekk nga jéem a yor comportement taalibe ba ñibbi fa nga dëkk. Boo ci mën da continuer nga bàyyi ba ñibbi fa nga dëkk. Ñu naan la ban message ngay lancé ñi nga bokkal ak site bi nga xam ne moo la dalal tey di waxtaan ak yow, lan nga leen di wax?
Waa ñi site bi ñi ngi koy ñaanal ci mu ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Wax dëgg itam ñi ngi ñaanal abonné yi nga xam ne ñooy suivre site bi, ñoom itam ñi gën a abonné wu, gën a jàpp ci site bi. Waaye itam di ñaanal borom mi nga xam ne tey moom moom site bi di Déthié Guèye. Wax dëgg mu nekk sama xarit, nekk sama gàmmu. Wax dëgg mën naa ne sax tey ñoom Touba ñoom ñoo ma fi dalal. Wax dëgg gannaaw bu ma nekk di yëngu ci yii yëpp, mën naa ne ñoom ñooy sama njaati gi. Kon d'abord balaa may gërëm kenn, ma gërëm ko moom mii tey yor site bi ba pare. Itam tey fi ma nekk ni seen i moom leen ñi nga xam ne tey seen maam di seen wayjuri papa ñoo ko moomoon di Baye Modou Guèye. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, suñu borom defal ko fi ay xéwal, Yàlla yaatal bàmmeel, Yàlla defal ko fi ay xéwal. Ñi fi desit si njaboot gi, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér gi yaram, Yàlla yàggal taxawaay bi ci mbokk gi ak ci xarit yi, dëkkandoo yi. Kon gannaaw loolu rek li may wax si ñi nga xam ne tey dañuy ñëw ci màggal gi, te ñun fii képp kuy ñëw ku ne rek dañuy séntu si yow ak rafetal. Kon bu ñu sañoon duñu gis dara lu ñaaw ci ñi nga xam ne tey dañuy bàyyi ko seen dëkk ñëw fekk la ñuy dëkk bii ci màggal gi. Kon ñu ngi leen di ñaax kenn ku ne li nga xam ne sa jubluwaay la, na nekk jubluwaay bu rafet, te nga xam ne fii li fi waaye ji rek moom ngay góob. Te it yaakaar naa kenn ku ne bañ nga dem ci événement jëlee fa gàcce wala siiw siiw ci loo xam ne ku ko dégg téye sa gémmiñ. Loolu kenn ku ne si ñun ñi war na ko moytu. Ñu bokk kon jàppalante ci lépp loo xam ne day taaral bés bi, taaral dëkk bi, ak moytu yi nga xam ne sëñ bi daf ko fi tere, ñu góorgóorlu ci tere yooyu, ñun ñëpp ñu sàmmante ko. Nga xam ne bu waa sax xëy na ay jàpp yi ngay dégg police di ko déclaré ak police ak gendarme du am, ndax fan yi rek police mi ngi ak gendarme ñu ngi déclaré ne jàpp nañ fi ay nit yoo xam ne ci drogue lañ leen jàpp ak ci PS oto yoo xam ne amul këyit ak jaay produit yoo xamante ni date bi dafa jeex. Yooyu yëpp ñu koy moytu, ndax ku jóg pour ñëw ci màggal, defe naa boo sañoon loolu rafet nga fay ji. Ëllëg boo fa bàyyee ko ñu ne diw de ñëwoon na fi, lu baax la fi def. Comme tey Déthié ni mu ñëwee indi appareil am, indi ay matériel am, tey di taataan lu baax ci dëkk bi, loo xam ne bu ko siiwalee, képp koo xam ne seetaan nga vidéo yi, da nga xam ne tey Touba de lii lañ fi bëgg ak lii lañ fay bañ. Te kuy demit na nga xam ne booy ñëw na nga indaale loo xam ne tey ku ko gis na jërëjëf ci li ngay nekk it, ku ko gis, ku la fekk nga nekk ci maanaam du la xeeb, da lay jaajëfal. Kon su ko defee ñun ñëpp nañ bokk lépp loo xam ne tey day taaral bis bi rek ñu jëm ci góorgóorlu, lépp lu koy ñaawal ñu sori.
Waaw, akasa jawrin, kàddu yi rafet na, am na solo. Comme ni nga ko waxee, nañ jàpp te a bàyyi, góorgóorlu, xam ne fii moom Touba la. Ku fii ñëw ku nekk rek yoral comportement taalibe, soo ak see doon taalibe, jàpp te a bàyyi, ñu góorgóorlu. Comme ni nga ko waxee, lu waay ji loolu ngay góob. Kon ngeen dégg ko noonu, fii ku fi ñëw ku nekk li nga fi indi rek nga fiy jëlee. Mais boo fi indee lu baax da nga fiy am lu baax, boo fi indee leneen it da ngay am leneen. Kon nag ngeen moytu fee indi loo xam ne dañ leen ci yedd ëllëg. Te ñu naan leen ngeen jàpp abonné ci Yàlla Kobali TV. Ñu ngi leen di jéglu, di leen ñaanal jàmm.